Noo tudd? Nga ne Moussa Ndiaye. Ban année nga juddu? 31 10 88 parce que sa papa nu mu tudd? Sa yaay nu mu tudd? Dañu lay toppee ne yow da nga dóor kii ba mu dee. Nga ne déedéet. Nu mu demee? Nga expliquer, ñu déglu la. Léegi nag bu ñu lay déglu noonu ngay expliquer, procureur mën na jékki-jékki danaan ah yow li nga waxoon police ak lii wute na, genre yooyu. Parce que ñoom dañuy tiim procès verbal bi. Procès verbal mooy bu ñu la jàppee police, li nga fa jot a expliquer ñu bind loolu. Procureur bi daf siy sëgg jour boobu ak juge beeg ak say avocat yi dañ koy am pour ñu xam yow lii nga waxoon bañ lay déglu. Moo tax waxu ñaari wax da lay dugal. Moo tax boo nee wow na, deewal rek si wow na, mais boo nee wow na nga ñëw fee ne tooy na, da ngeen di sa bopp problème. Parce que li nga jot a wax tàppe nañ ko, après dañ koy photocopier. Buñ lay déglu tribunal, juge bi day sëgg si li nga jotoon a wax, procureur bi da siy sëgg, say avocat yi dañ ciy yor, ñu xam ne lii nga jotoon a wax. Léegi boo ñëwee nga doon wax gerte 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 gerte, nga ñëw taxaw tribunal naan ceeb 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 ceeb, da ngay def sa bopp problème de. Bu doon gerte nga doon wax moom, baye boo nga waxaat gerte rek. Bu doon tàngal nga doon wax, baye boo nga ne tàngal. Waaye ne gerte ñëw fii ne tàngal, ah déedéet, ñaari wax yi waroo baaxut de. Waaw, yéen a ngi ree nag seen musiba. Ah léegi si lu ñu jot a xam as tuut la ñuy waxtaane ba léegi nag, duñu ay juriste, duñu dara, mais xam nañ ci as tuut. Am na nag sama classe gi nekk fii xamuñu si lu bëri. Moo tax souvent au lieu ñu toog fii rek di live ay kaak ay rëmtam bitam ak, dafa baax ñu def yu mel nii, ku xamutoon daal di si xam, daal di waat laajtewaat, ñu gën ko di leeral. Day tax ngay gën di moytu. Day tax nga gën di moytu. Léegi ñoom bu ñu leen di déglu tribunal si jouru audience ba, askan wi yëpp mën nañoo toog fekkee, journaliste yeeg papa yaay doom ak ñëpp dañuy ñëw toog ñuy déglu noppi. Bu ko defee juge bi nee naa la jour boobu dina wax Nabou Leye yow lii lañ lay toppee. Di ngeen ko dégg yéen ñi demoon jour boobu, di ngeen mën a dégg ne aha ndeke Nabou Leye kay lii lañ ko toppee, dafa gàjji woon. Parce que juge bi da koy wax, day ne Nabou Leye yow dañu lay toppee ba gars yi reyee ba pare yow da nga ñëw mbéj. Exemple laay joxe nag. Bu ko defee sénégalais nag xam ne ah ndeke Nabou Leye kay reyul, dóorul, sàccul, mbéj rek la def. Léegi bu ñu leen attee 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 yépp, léegi procureur mooy xool lan lañ leen nar a tëj. Da ngay jékki-jékki procureur ne Nabou Leye 20 ans, damay joxe exemple de, mais signifie pas 20 ans yooyu lañ koy dóor, mais loolu mooy bëgg-bëgg procureur. Mais kan mooy tànn luñ koy tëj? Du procureur bi, juge bi la. Mu ngi leer. Mu ngi leer. Dama ni bu ñu ñëwee toog ci jouru procès bi, ñu déglu leen ñoom ñépp, ku si nekk ñu wax la lii nga def, da nga am droit wax, nga weddi wala nga dëggal. Jouru procès doo muuma foofu, dindi tuuma la, dindi tuuma, parce que dañ laa tuumal, ñu ñëw di la àtte, da ngay défendre sa bopp. Di nga am avocat tamit bu lay défendre. Di nga am avocat boo xam ne da lay défendre. Fekk yow loo xamut la, moom jàng na loolu, xam na nu muy waxee. Moo tax peut-être sax balaa ngay taxaw à la barre, avocat bi day ñëw si yow ne la souvent dañ lay piège, buñ la laajee lii boo xamul ne xamoo, avocat bi da la koy dimbale. Parce que souvent procureur day dugal cabaxal gars yi, parfois dañ lay dugal question piège, mën nga si daanu nag. Mais juge bi, sa avocat dala si yee, dala ne kaay ma wax la de, moytul de. Parfois ñu ne la yow xamoon nga diw wala leneen, boo xamul rek neel xamuma, nga taxaw fa dëggal sa bopp.
Nga dëgër. Loo xamul xamoo. Beneen avocat kële bu ñëwee tamit di la jéem a sabañ yenn, bu la neexee nga ne mënuma tontu si loolu, nga bañ a tamit mbelelele ba dugal sa bopp. Parce que parfois nit day wax ba dugal boppam. Mbaaye dina ñëw, gars yi dina ñëw, dinaa ko léegi dina ñëw, daa am lu may dolli rek après ma jël gars yi. Mbaaye dina ñëw incha allah. Moo tax ma ni jour tribunal bu gangu Nabou Leye ak ay mbokkam taxawee, ñii jàpp nañ ne que ñoo def, ñoom ñëpp ku si nekk si jour boobu la ñuy xam lan lañ lay toppee. Bu ñu xamee ku si nekk nag lu ñu lay toppee, ñoom ñëpp ku si nekk li ñu daan kii mën nañ la ko bañ a daan. Mën nañ jékki-jékki ne Nabou Leye 10 ans, ne Mamadou 20 ans, bala ñu ne Nabou Leye 1 an, ne keneen ki 30 ans, parce que ku nekk ak sa degré li nga def. Ma waxaat leen ko encore une fois, si jour boobu fu ñuy àtte, procureur bi du sa avocat de, du sa avocat mooy naan nañ ko tëj 8 mois wala nañ ko tëj 5 mois. Sa avocat nag mën na ni bàyyi leen kii mu dem, deful dara. Sa avocat mën na yooyu naan dañu bëgg ngeen bàyyi ko, bu leen ko toppee dara, parce que bu ngeen déggee dossier bi ngeen xam ne sama client tax aussi laalewu si, ngaaka la si, dañ ko doon sosal, du si dara, moo lay défendre. Mais après procureur mooy jóg taxaw ne ginnaaw bi ñu dégloo lii ñu dégg fii yëpp, maa ngi sàkku monsieur le juge nga tëjal ma Nabou Leye 30 ans wala 20 ans wala 2 ans. Loolu procureur bi moo koy sàkku. Léegi juge bi day bind ne procureur de nee na naa tëj kii 20 ans wala 30 ans, mais juge bi nag mooy décider après. Léegi juge bi mën na dem waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo sekk dossier bi, mooy ñii di toog si wetu juge beeg yooyu. Mën nañu aj séance bi benn une heure de temps, 2 heures de temps, xalaat si, ñëw woowaat leen ne lii lañ leen toppee. Mën na jékki-jékki tamit ne délibéré dans une semaine wala dans 2 semaines. Mën na jékki-jékki si jour procès bi mu joxe verdict bi ci benn dans 30 minutes, une heure de temps, 2 heures de temps. Mais mën na tamit ne délibéré jour sangam, comme tey la lan, le 4, le 4 lañ leen doon jugé, mu ne di ngeen xam lu ñu toppee ñoom Nabou Leye le 15 bii di ñëw, kon di ngeen xaaraat yeneen 11 jours. Wala mu ne di ngeen xam ñoom Nabou Leye liñ leen di toppee le 20. Le temps ñoom ñu si saytu di xool lu ñu nar a tëj kii, lu ñu nar a tëj kii, lu ñu nar a ku nekk di waxtaan. Noonu lay demee. Loolu tamit dafa baax. Souvent yéen ñi defu dara, bu ngeen xëyee ngeen jël Njaga Njaay wala car rapide dem ba tribunal, nga toog di seetaan. Temps bi ngay naan xaaral ma dem plage wala temps bi ngay naan xaaral ma dem je sais pas fan, jël ko rek car rapide wala Njaga Njaay, nga jël sa temps, jarul sax jël taxi di yàqamti, nga yóbbaale sa carte d'identité. Boo demee tribunal amul tere ba ngay seetaan, mais booy dugg moom da ngay indi sa carte d'identité. Donc loolu pour bépp sénégalais, rawatina ñi nekk Dakar wala ñi nekk ci àll bi, foofu yëpp am nay tribunal. Dafa baax ngay dem di xam ni lan moo xew ci tribunal bi, ngay dem di déglu ci. Bu ko defee yow loolu dalay ragal loo. Bu la nit ne woon bu ma lay jàppee dinaa la dóor, dañuy aaye dóor de, ainsi de suite, ainsi de suite. Parce que boo demee tribunal di nga gis ngan di nit entrée ba toll ni ñey, bu ñëwee foofu mel ni ab taalibe. Lu mu def fekk rek benn genre Californie bu xiiwoon bi la jàpp rek mbéj, parce que moom mu ngi yaakaar ne mooy yàlla ci kaw suuf. Dañ koy aaye de mbéj, dañuy aaye dóor boulon, dañuy aaye gajji, dañuy aaye matt. Ñu bari nag xamuñu ko Sénégal nag. Une, deux, trois rek nit dem jëli kuur biir këram dóor. Ñu bari tëdd nañ ci dóor kuur mu dal la fii. Ñu bari tëdd nañu si génne paaka naan bu ma la jàppee nga dem plainte ji ko, daf la menace. Da ngay tëdd lu bari de. Loolu bu ngeen ko doon di déglu di bàyyi xel, di ngeen ne seytaane dafa bari doole. Keroog de dem naa tribunal, Gis benn ponkalub nit, mbéj lañ ko tëjee benn 6 mois. Mbéj ii, man de duma mbéj. Mbéj sama loxo yi dañ ko defar pour lekk yàpp wala ginaar, du pour dóor nit. Dalay ragal loo, dalay delluwaat ci Yàlla, parce que ñu bari xamuñ te dafa baax nag nga xam. Kaso ba dinaa sa ñëw pour rek ñu yee sunu askanit, parce que ñàkk xam dafa waral lu bari, parce que débat yu mel nii souvent duñ ko di waxtaane, mais buñ ko doon di waxtaane, di sensibiliser, ñu bari buñ bëggee def dinañ ne: "Hey, xaaral ma xalaataat bu baax balaa maa def", parce que lu la si nar fekk fee tàng na, métti na, forox na. Kaso ba maa ngi ñëw si kaso bi de, dinaa ñëw si kaso ginnaaw biñ la tëjee mandat dépôt, looy dund si kaso ba dinaa si ñëw de. Xëy na dinaa bari ñoo xam ne dinaa leen jël, dinañ waxtaan. Moo tax ma ni bu la Yàlla mayee nga am loo paasee 200 francs wala 300 francs, nga yëg tata ligne 76 ak wala 40 beeg wala 50, nga dem tribunal. Soriwul. Bu dee tribunal bu Dakar bi la, mu ngi booru Petersen. Boo yëgee car rapide wàcc Petersen, foo ne tribunal bi, ñu ne la mu ngi ne. Sa carte d'identité rek ngay yóbbaale. Booy dem foofu doo fay, amul dugg, amul fay. 1000 francs ngay fay pour dugg, déedéet. Te yow dalay jaral ngay fay di dem ci làmb ji, jaral fay dem soirée fee, amul fay. Ngay dem di déglu. Di nga gis xale bu jigéen boo xam ne jëkkëram dafa takk wujju, mu ñëw jàpp wujju ba gàjji dóor, ñu nar ko tëj. Dalay jaral sa jëkkër bu takkatee wujju, sa yoon nekku si.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.